La vie est un choix, la vie est un choix, la vie est un choix.
Salut fidèles téléspectateurs et internautes de l'Intimo TV. Très heureuse et ravie de vous présenter encore une fois votre émission favorite, Style de vie. L'émission qui se soucie de tout ce qui est mode, tout ce qui est tendance et tout ce qui pourrait vous servir dans votre vie. Aujourd'hui, comme vous le voyez, je suis en déplacement. Je suis ici à Tivaouane à la recherche de nouveaux stylistes, bien sûr. On en a l'habitude. Je vais juste les laisser se présenter. Bonjour monsieur.
Bonjour Matina.
Comment vous allez?
Ça va, maa ngi nii, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Allez, Présentez-vous.
Oui, man maa ngi tudd Dadi Fashion, maa ngi juddoo Tivaouane. Waaw, def samay études à Thiès. J'ai fait 2 ans là-bas si ACCT sur BG. Foofu laa defee sama formation, génn, après ñëwaat Tivaouane. Waaw, ubbi fi sama entreprise quoi, tuddee ko complexe Dieynaba Gueye. Ma nekk gérante bi, waaw, accompagné avec Jeune Couture quoi.
D'accord, comme on l'a si bien vu, tey da nga nekk ak koo xamante ne nii, comme tu l'as bien dit, sa collègue la, vous avez souvent l'habitude de travailler ensemble. Mais on a bien fait de l'inviter aussi. Ñu bàyyi ko mu nuyoo.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa Tivaouane ñëpp ni ak Dadi mi ma àndal, ñoo bokk liggéey bi daal. Waaw, jàpp naa ni moom ñu ngi nuyu waa Tivaouane daal bu baax a baax ak émission bi, mais moom ñoo bokk liggéey bi te man ak moom ay gain lañ, fu ne ñoo fay dem, fu mu dem rek man dem naa fa, waaw.
Comme le dit l'adage wolof, lu benn mën ñaar moo ko fa dàq. Ñu fas yéene tey ji nag am ak suñu waxtaan ñaari stylistes yi nga xamante ne nii ñu ngi fekk nekk fii di Tivaouane, di fi def seen i preuve, di fi def seen aussi seen ay jaloore. Léegi tey nag dañu ñëw am ak yéen waxtaan bu am solo, te dama bëgg, comme que yéen dama leen a gis da ngeen xaw a muun yi, te ñun bëgguñu lool, dama leen di ruube léegi.
Non, même pas, même pas.
Léegi dama bëggoon xam yéen qui êtes-vous, qui êtes-vous xam qui est Dadi, n'est-ce pas? Qui est Dadi? Kan mooy Dadi?
Waa, Dadi dafa nekk benn jeune styliste bu gëm si lu muy bu def, gëm boppam, gëm ni mode bi mën na ko yóbbu fu sori. Parce que soo gisee instant bi nii, soo gisee mode africain dafa nekk loo xamante ne instant bi partout dans le monde ñu ngi koy commencé di suivre. Te ñun stylistes yi leen moo ñu war à chaque instant ñuy créer, di def loo xamante ne ki ci teg sa bët ak à l'extérieur dañuy mën di contacter, dañuy commander ay lignes de vêtements wala d'autres. Te ñun à chaque instant si loolu la ñuy dox. Te Dadi Fashion moom jeune la, xale bu ndaw la, parce que 2 ans laa defagul ci métier bi, parce que 2 ans laa def génne école. Moo génnee ak léegi ça fait 2018 la, 2018 laa génne école ak 2020 bi xaw 2021, 2 ans laa fi doog a def ci métier bi. Donc à chaque instant créer moom moo war di def lu nice, xam nga, di bégal sama clientèle yi ak clients yi nga xam ne chaque jour dañ may yaakaar, jox ma seen bopp. Kon donc war naa def le tout à chaque instant may créer, xam nga, Dadi Fashion di gën di law. Te loolu laa gëm, te loolu laay def à chaque instant.
Xamante nañ avant métier bi sax mooy loolu, mais métier bi dañ ko bokk di ko liggéey. Te xam naa ne ñaari jeune talent yi ànd moom, ñoom ñaar seen yoon dafa war a mën a leer carrément kon ni ko gars yi doxalee. Mais xam nga, ñaar ñuy ànd collaborer, loolu du cadre loo xamante ni ñaari jeune talent yoo xamante ni maanaam Tivaouane rëy na mooy loolu, mais foo déggee Dadi Fashion di nga dégg Jeune Couture. Mais loolu jaaxal na leen, jaaxalu leen benn instant. Xam liggéey bi moo demee noonu. Bañ collaborer taxu kaa yàgg sax carrément, mais instant bi liggéey bi ñu ngi ci gis suñu bopp, ndax tout le temps Yàlla dimbali nañu, ñu ngi dem défilé fu ne fu ne, ñu ngi fay dem défilé, mais ak yeneen événement yoo xamante ni tout le temps ñu ngi koy job di ko prinçage, tout le temps ñu ngi ci ñawi xew yi, ñawi mariage yi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni maanaam moom ñoo bokk di ko liggéey, te du dara loo xamante ni mooy loolu, lépp ñoo ko bokk man ak moom.
Incha Allah dina gën a mën a jëm kanam sax. Mais Dadi, ma dellu si waat ci yow. Léegi dama la bëggoon poser benn question, muy avant que ngay dugg ci métier bi, avant que ngay xam ni que stylisme sa passion la, qui étais-tu? Lan nga daan def?
Waaw, j'étais élève, nekk ci école bi ñu naan Alpha Mayoro. Ma fay def di fa jàng ba en classe de première. Mais à chaque instant su may nekk ci classe bi, ci cours bi di prof bi di def cours sax, maa ngi dessiné ay modèle. Parfois may daw école di dem ci yeneen school yi, yeneen école kii, place tailleur yi, di fa sàcc di ñëw ay ñaw. Parfois ma ñëw ci yow, teg leen dil ni la kaay, dama laa bëgg a ñëwal, ngeen ma yow loo man, yow ngay élève, ma la jox ma rek, nga jox ma. Après ma dem ci benn atelier toog Gérer ko, ñëw indi la, nga kontaan. Te élève laa fekk damay daw jàng rek pour am benn wecce téye. Mais sama yaay xam ko, sama grand frère yi xam loolu, mais ñu bàyyi ma si biir. Professeurs yi dañuy ñëw, damay absent à tout le temps, mais dañuy dem ba day comprendre ni man maa ngi dem di ñaw ji. Mais dañ naa ma: "Yow, lii nga bëgg, pourquoi doo ko suivre?" Xam nga, mais ba sama première compo, première, damaa daw compo bi, dem di ñaw ji ay oto si mariage lu garaaw. Mais sama grand frère yi waxuñu ma dara, dem si BG ACCT, inscrire ma, defar ma lépp. Man dama xëy benn semaine, ñun ma da ngay arrêté, da ngay dem école. Ma leen amoon parce que après dama fier, dama content, parce que loolu laa bëggoon ñu defal ma ko, poussé ma si. Loolu laa def nag, parce que man élève laa woon, doon élève boo xamante ni j'étais pas nul, mais dafa amoon lu ma bëgg te dama ne lii si laa war a tekki, lii si laa war a réaliser samay rêve, te moom laa mujjee. Mais élève laa musa doon, waaw.
Léegi dama bëggoon xam pourquoi la mode parmi tant d'autres métiers, parce que mode dong nekku fii. Mënoon nga continuer say études comme tu l'as si bien dit, dem def santé wala nga dem armée wala nga xool beneen métier. Pourquoi nga choisir mode?
Parce que dafa nekk benn don boo xamante dafa ñëw si man brusquement, parce que nekkul loo xamante par hasard, parce que koo xamante ne mi ngi toog classe di dessiner ay modèle, xam nga, di daw ay kuuram ndax lan couture. Kooku lu ko Yàlla nattoo la. Si ma Yàlla nattoon si damay doon médecin, dama koy doon, wala ma war a doon koo xamante ne ma war a dem armée, damay dem armée. Xam nga, si ma doon nekk journaliste comme toi, dama koy def. Mais Yàlla moo ma nattoo si lii. Li ma mënu ma woon def dara, damay tëdd toog ba guddi di xalaat leen lan laa war a mën a créer. Donc Yàlla moo ma nattoo lii quoi, du man. Parce que parfois ma ñëw dara def ko ba pare, du ma xam ne lii lan la. Dama woon lay ñëw ba pare, du ma la jëlal mesure. Loolu dal ne NG moom, parce que booy mu doon may yebal ñëpp, man ak keneen mu doon may yebal, ñu ñëw Tivaouane di def ay shooting yëpp. Dama naan leen envoyé ma leen seen i photo seulement laay soxla si ñoom. Après si ñëwee, amul kenn koo xamante ne da nga ci sol benn yére, après ma koy defaraat. Parce que loolu noonu benn don boo xamante ni su ma la xoolee rek brusquement, man naa xam lan laa war a mën a def si yow. Ak ku mënti doon si àdduna bi, nga doon artiste wala lu mënti doon, su ma la xoolee xam naa tenue bu la jàpp ma war koo def. Kon doon la laa jàpp bu nekk si man la, mais nekkul loo xamante ne dama ko préféré pour doon ko, mais Yàlla moo ko def si man quoi.
D'accord, je comprends très bien. Léegi da ngay passer micro bi sa copain bi et je vais lui poser la même question lui aussi. Pourquoi lui aussi il a choisi la mode?
Mais xam nga, tailleur bi, ñun ni man mi élève laa woon, maa ngi ne woon CEM Ababacar bi. Mais xam rek mën nga di jàng. Man instant boobu damay doon jàng di ñaw, même chose ni Zadi wax nii. Boobu dama doon jàng di ñaw. Bi ma demee ba nga xam ni qualifié naa si ñaw bi, si laa bàyyi jàng bi, dem continuer ñaw bi. Mais du day doo xamante ni dama ko bëgg nag carrément. Mais proposé woon nañ ma ay armée ak yeneen ak yeneen, mais métier styliste yi, man damay métier boo xamante ni dama neex. Moo tax bi ma si duggee, du loo xamante ni carrément rëccu naa ko, ndax lépp lu nit mën a am wala dara lii ñun am nañ ko. Man a Dadi mii toog, mais métier tailleur dañ ko bëgg. Xam nga, ñun jaar nañ lépp, def nañ lépp pour mun métier tailleur bi rek. Moo tax ba léegi ñu ngi si ñun ba léegi nii, moom la ñuy teewal nii. Am gisuñu leneen loo xamante ni nag bëgg nañ ko lu dul styliste bi nii, moom rek lañ bëgg nii, waaw.
D'accord, léegi yéen, yan genre ñaw ngeen di faral di ñaw souvent? Parce que sànq j'ai entendu Dadi mu wax que ni daf doon sécher ay couram pour mën a dem ñaw ay ñaw yoo xamante ne nii c'est des tenues de cérémonie. D'accord, léegi yan genre tenue ngeen di faral di def souvent?
Mais tenue góor yi dañ koy ñaw, ba si tenue jigéen ñi, mariage, baptême et tout, lépp loo xamante ni sooñ si wooyee nañ wooyee, ba si yëre tubaab même, lépp tout. Ñun lépp la ñuy liggéey si métier tailleur. Amul leen loo xamante ni bàyyi nañ ko si métier tailleur. Ñu ngi si xew yi, ñu ngi si ñawi tubaab yi, ñu ngi si ñawi góor yi, ñu ngi si lépp. Xam nga, du doy loo xamante ni ñun bëgg nañ ko te gëm nañ ko. Tout le temps si la ñuy dox, doxuñu si leneen loo xamante ni mooy loolu. Suñ toogee sax moom la ñuy wax, waxtaanuñu leneen lu dul métier tailleur bi. Mais ñun Dadi ak Zane, mais ñun instant bi ñu ngi def Tivaouane loo xamante ni lu doy waar. Waaw, du loo xamante ni carrément ñaari jeune talent la. Gars yi, kon ni ma la ko waxee sànq rek, mën nañoo jàpp ni leneen la wala dara la, mais ñaari jeune talent yi ànd, xam nga, day loo xamante ni yombul. Waaw, mais lépp Dadi la daal, Dadi la, waaw.
Léegi Dadi, ba bëggoon xam yow yan genre tissu ngay gën a utiliser, parce que Sénégal fii dañu bëgg a prôner la consommation locale.
Nous voulons consommer local. Léegi yow, yenn genre tissu ngay gën di faral di liggéey?
Man damay liggéey ci wax, damay liggéey ci voile, perlage, tissu boo gis, tissu góor yi, fil à fil yi, super 100 yi, tout. Parce que sama dernière shooting ba mujjee def, maa ngi jël ay wax africain yu am ay couleur, ma ñëw si ay sac, di si ñëw ay pull, parce que sedd bi tax maa ngi siy ñëw, parce que loolu ay tenues yoo xamante ne comme prêt à porter lay doon. Man li ma sol maa ko ñëw. Super 100 bi dama koy jël, dama koy ñëw ba pare teg ko toog. Le fait que may dem ci boutique di jënd, au contraire, parfois boutique yi si Tivaouane dañ may woon ni ma dari mu am dama li nga sol, dama bëgg nga ñawal ma si ab lot de vêtements, indil ma ko sam place, ma xool mesure yi, ñaw la ko indil la. Xam nga, la fois passée bu ma demee marché HLM, dama gis ay til teint couleur, dama ko xool rek, ma ni lii war naa dama see créer lu ne. Après dama see créer lu bari, créer si ay robe yoo xamante ni fii la ñu defee shooting bi, fii nii, même ici ci milieu bi nii dañ ko def ba pare. Après Instagram, réseau yi bari, site yi xam ñoo gën a mag Instagram, dañuy mujj capturer image bi di ko dugalaat, parce que couleur yi nga boole, parce que le fait que nga jaar école yi nga xam couleur yi ngay mën ne boole, parce que doo jaar école te jàngul ne nan ngay boolee ay couleur, nan ngay léegi li ñoo war a ànd ak léegi li ñoo war a ànd. Man foo ma fëgg rek damay wuyu. Te ñaw xew, tissu perlage yëpp dañ koy def calmement, naturellement, xam nga, duñ ci sonn, parce que li ma jàng ba pare la, ba pare mu nekk don si man, ma xam ko, man ko du ma namu, mais Yàlla defal na ma loo xamante ni amul lu may tiim te du ma ko def, waaw.
Est-ce que souvent da ngeen di faral di participer ci ay défilé?
Damay participer ci ay défilé yu bari. Amul défilé boo xamante ni dinaa ko gis te du ma participer. NG am na bu ma waroon def, je pense que ni si février bi.
Le 6 février.
Le 6 février war, j'étais partant, mais ak corona bi waxaatuma dara.
Non, dañ koy def sax, incha Allah. Corona bi daf ñuy abal ñu def suñu défilé, parce que ñun tamit nam nañ ay défilé lool lool sax.
D'accord, même le 13 passé, le 13 bi passé, le 13 décembre bi nii, maa ngi waroon dem Saly, di war faa def benn défilé exposition, benn cocktail, mais après corona bi moo tax boobu amul. Mais loolu corona bi kese moo ñu téye, mais di ñaan Yàlla, xam nga, waaw, nguur gi def le tout possible, xam nga, mu gaaw jóge fi ba ñu mën a dellu si suñuy activité, parce que soxla nañ ko trop.
D'accord, léegi dama bëggoon xam défilé de mode yi ngeen di participer, ban rentabilité la am ci seen liggéey? Parce que sooy liggéey di ut leen loo xamante ne ni yaa ngi koy def pour dolli ko ci, daf lay war a mën a jariñ. Ban rentabilité la leen amal?
Le fait que ñuy dem ci di participer ci défilé de mode yi, parce que on est des jeunes te am na ñu jiitu ci mode bi, ñu ngi leen tudd partout dans le monde. Ñun dañuy doog a pël, même pas 2 ans. Donc il fallait ñuy bokk ci défilé de mode yi, ñu ñuy gën di connaître, xam nga, dañuy médiatiser, parce que ku mel ni NG nekk ci réseaux sociaux yi di def genre émission yi, mu ngi ñuy jàppale ci benn côté, parce que mu ngi ñuy permettre ñun jeunes stylistes yi ni ñuy xam, xam nga, parce que le fait que ñun ñu toog benn place rek, demuñu ci défilé, defuñu shooting, defuñu dara, toog Tivaouane kese moo may xam ak sama waa koñ. Man dama génn école tak ñu defal ma pub, tak ma am fit di solal waa Ngonal. Le fait que may solal waa Ngonal, ñuy taxaw TFM di leen filmer, su fekkee ne lu normalul la wala amul qualité, non, ki nga xam ne moo toog def émission bi di taxaw di sol benn tenue boo xamante ni dafa normalul.
C'est pas adéquat avec ce qu'il fait.
Ok, xam nga, c'est adéquat, xam nga, duñ ko def. Mais le fait que, xam nga, ñi ñuy médiatiser foofu noonu, loolu dafa nekk loo xamante ni li ñuy may doole la, li ñuy may opportunité pour nit ñi gën ñoo ñeme, nit ñi gën a xam ñun ñooy kan, xam nga. Mais suñ toogee benn ruq rek di def benn métier, di def benn affaire, à chaque instant loolu ngay répéter, xam nga, te ku dul tukki aussi doo xam fu dëkk neexee, en vrai dire.
D'accord, dañuy jaaree foofu rek nag daal di dem suñu beneen invité bi, ñu posé ko benn question. Yow, dama bëggoon a xam quel a été tes débuts dans le métier, parce que comme Dani ni mu ko waxee, c'est Dadi, n'est-ce pas? Comme ni mu ko waxee, moom début yoom si métier am, amaana daf doon sàcc di dem ba famille wam gis ni que lii nii bëgg na ko, am na ci potentialité pour y réussir, ñu jàppale ko ci. Yow, sa début nan la demee woon?
Mais sama début ni mu demee woon mooy Man booba maa ngi jàng école, mais maa ngi ñëw. Mais booba xam nga rek, booba daamine bi sax moo xewoon, te booba man maa ngi ñëw daamine boobu may jàng école. Mais bi ma demee ba nga xam ne qualifié naa, si laa retiré jàng mi, daal di dem continuer métier am tailleur bi. Mais métier tailleur bi ma si dugg, man maa si dugal sama bopp, du kenn moo ma yëkkati ni ma carrément kaa ma dugal la, ndax booba man mën naa li may mën te ñu ko xamoon bariwul, ndax booba man maa ngi làqatu. Kon ni mu ko waxee ni man di war a jàngi dem ñëw yi ba mën li may mën, daal di teg jàng mi ne la. Léegi bi ma ñëwee toog di ñëw, gars yi bari la ni kii fu mu war a mën a jàngee métier. Mais mu doonoon loo xam te man dama ko bëggoon, du kenn moo téye sama loxo ni ma kan dem ma jàngal la métier, mais kan dem ma dugal la fii nga jàng ñaw wala dara. Mais ma dugg si ak xel mu dal, Yàlla def li muy def, ma teel a mën li may def. Xam nga, xam léegi moo mënee li may def, après ñu man ak Dadi ñu commencé job. Xam nga, liggéey bi dox, man ak moom, xam nga, Yàlla di def loo xamante ni mooy loolu. Mais man ak moom fu ne si àdduna gëm naa ne nañ fa ànd kon carrément ni mu ko waxee, mais ak liggéey bu set. Mais ñun fu ñu jaar rek dañuy xam ni ñaari booy yi mooy loolu. Mais luñ ko may mooy ñun fi ñu début moo métti, mais ku si nekk am na loo bëgg, am na te mën na la ni la jàng mi ngay dee wala si ngay nekk ba abadan, te fekk ni bëggoo ko, mais loolu mënoo see réussir, xam nga. Mais ñun métier tailleur bi lañ bëggoon, te instant bi si leen nekk nii, mais doon ay stylistes yoo xamante ni mooy loolu, xam nga, maanaam moo ñu gënal daal. Kon ni mu ko waxee nii, du loo xamante ni carrément du la neex, kon doo si nekk te doo si yàgg kon carrément.
D'accord, doo ci nekk su fekkoon nekk nekkul métier boo xamante ni yaa ko choisir sa bopp, doo ci nekk, doo ci yàgg. Et comme il a si bien dit, tout début est difficile. Foofu rek la ñuy jaaree nag daal dem seetaan suñu page pub, dellu si waat léegi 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 ci plateau bi.
La vie est un choix, la vie est un choix, la vie est un choix. Et moi je fais le mien, et moi je fais le mien. Yeah.
Vous avez envie de devenir un gentleman, un mannequin de classe, un top modèle ou une miss? C'est pas facile de trouver une agence de mannequinat pour le meilleur suivi. Mais facile avec l'agence de mannequinat NJ Mode Fashion de trouver l'encadrement qui répond à vos attentes.
Toutes les morts sur des serpents et des chiens. Par amour, j'ai perdu.
Bien sûr, c'est une agence exceptionnelle, doublée d'une école de mannequinat formée par une équipe de génie qui a le don et la créativité pour embellir le milieu du mannequinat.
Peu importe mes détracteurs, mon
Waaw, te li ci dàq mooy l'agence de mannequinat vous assure tous les 2 mois un défilé de mode à Thiès ou dans les sous-régions. Vous êtes styliste, modéliste, tailleur ou créateur et vous voulez faire connaître vos produits, alors vous n'avez plus de temps à perdre. Vous pouvez nous appeler au 77 889 16 83 ou au 77 231 58 49. Nous sommes au Dosso Night Club et à la Manufacture des Arts de Thiès tous les mercredis et les dimanches à partir de 16h. L'agence de mannequinat NJ Mode Fashion reste et demeure le number one en mannequinat.
Et c'est pourquoi j'ai dû laisser mes
Voilà, pour ceux qui viennent de nous rejoindre, vous êtes en train de regarder votre émission Style de vie sur l'NJ Mode TV. Du ñu def nen nag lu dul continuer suñu waxtaan bi nga xamante ne nii bu intéressant bi nga xamante ni moom lañ fi doon amal sànq ba léegi. Léegi ma bëgg a ñëw rek ci benn question ci yéen ñaan yi nga xamante ne nii, macha Allah, doon dañ doon waxtaan bi doon nañ ko amal sànq. Léegi dama bëggoon a xam lan mooy impact yi ngeen di rencontrer ci seen métier, parce que dans tout métier il y a des aléas aussi. Yan jafe-jafe ngeen di rencontrer?
Yeah, parfois nag ñu rencontré ay jafe-jafe yi doy waar yoo xamante ni doo sax comprendre, mais da ngay comprendre rek, xam ne yaa opté métier bi, parce que parfois clients yëpp yemuñu te dañoo différent aussi. Parfois nga tasante benn client boo xam ne dafa compliqué tellement, xam nga, ak ni muy ñëwee, ni mu lay fekkee ak ni muy waxee ak yow, comme si que ni da nga doon benn doomam, xam nga, parce que day ñëw, mën naa ni muy waxee quoi. Après yow soo nekkul mag rek, après mën ngaa yàqal sa bopp, parce que li muy wax lépp du ko tey, du xam lu koy wax loo, mais yow yaay comprendre sa bopp, xam ne lii sa métier la, Yow yaay DG bi, donc da nga war a calme, war koo accueillir, parce que loo wax loo ne rek. Man damay reetaan.
Le client est roi sax.
Est roi. Donc loo wax damay reetaan, damay taxaw di la ree. Après su ma paree ak yow si li may liggéey ak yow, da ngay kontaan. Après yaa may contacter. Xam nga, yooyu damay am ci difficulté yu mel noonu parfois. Xam nga, événement su jotee, xam nga, ñaw yi di bari, ngay sonn. Parfois nga ñëw ba ay guddi, nga manqué lu ndaw moo lay manqué. Après da ngay mujj da ngay énervé wu. Muy lan? Parce que mën ngay ñëw ba si ba ay guddi yooyu noonu sa woon jeex, nga xool bitig yi tëj brusquement. Man loolu damay énervé, damay énervé tellement. Wala may ñëw ba si yàgg, am lu ma war a def si yére bi, benn déco boobu manqué ma fat fat, loolu mën na ma énervé. Mën naa taxaw di yuuxu booy loolu ma leen koy def, xam nga, parce que mais fekk man maa ko sax fàtte, mais damay énervé wu tellement que mooy loolu noonu. Ak yeneen difficulté yoo xamante ni dama ngi rencontré ak si métier bi, damay mujj, xam nga, dama naan lii lan la, mais su ma tëddaatee xalaat rek damay reetaan koo xam ne sama métier la, maa ko bëgg. Après dama siy kontaan, dama siy fier, parce que su nekk woon lu ma bëgg wala loo xamante ni nit ñi ñu ngi ma si bàyyi xel, dama si rencontré difficulté yooyu noonu. Ok.
Parce que ñu ma laaj ma posé ko benn question aussi, parce que dinañ gis souvent benn cliente ñëw wala client ñëw indi benn tissu, proposé la benn modèle boo xamante ni yow neel na la modèle bi mu la proposé du ànd, du adéquat ak tissu bi, wala yow gis nga ci beneen modèle boo xamante ne nii dàq na bi mu la jox. Léegi yow nan ngay fexe ba convaincre ko?
Non, xam nga loolu lan moo koy waral? Par exemple, xam nga, soo fekkee yow da ngay wax ak ki nga xam ni miin na tissu, xam na tissu, soo ko joxee modèle mooy rey nga ko, da nga koy bàyyee mu dem ak xelam. Mais par exemple mën na leen tissu boo xamante ni maanaam modèle mën na doon wax, ñu indil la tissu per, mais ñoom duñ comprendre, ñoom modèle bi rek lañ gis. Mais su paree ñoom, soo fekkoon da nga leen ko ñawal ba pare, soo leen ko joxee, ñoom mën na ni joxuñu la woon modèle bii, mais yow soo xoolee tissu bi xam qualité tissu bi.
Foofu laa bëggoon a ñëw léegi léegi, parce que des fois di nga gis benn client ñëw jox la tissu am, jox la modèle.
Waaw.
Nga faussé modèle bi. Léegi yow nan ngay réagir après?
Non, xam nga da nga réagir, mais client par exemple mu ñëw jox la modèle am, da nga koy ñëwal modèle am mu dem. Mais après moom su xoolee xam ne moom lim la jox moom loolu la si am, moom dina comprendre. Mais par exemple nga jox nit ki ni ko am bàyyi naa la tissu, mais ñun tout le temps moom lañ liggéey lay jox ni la am bàyyi naa la ak moom, mais loolu mooy temps tailleur bi moo tax muy xalaat yow ni xam ne yow instant bi sas nga ko. Mais soo ñëwee yëkkati benn modèle boo xamante ne da ngay gis ab ñag bu ko sol, yow te doonoo ñag, mais xam nga loolu mun na ko sol ba mu jàpp la, mais après yow tailleur bi ngay lor, ndax yow mën nga ko sol daal di nu découragé, mais doo comprendre. Mais nga jël tissu bi jox ko tailleur bi ni ko am créer ma, su la yàggee ñawal après duñ ko créer lu rafet.
Seen devoir la aussi ngeen gis tailleur, comment dire, client bu ñëw indi leen tissu, indi leen modèle, mu leer na leen lii du ko jàpp, wala lii su ko solee mën na yàq seen loxo, comme on dit, bu ne diw moo ma ñawal, dinañ ne ah diw de lim la ñawal rafetul, alors que ni moom moo la proposé modèle bi. Yéen naka ngeen di def ba convaincre client bi ba mu changer modèle?
Mais xam nga nan lay demee, xam nga moom mën na ñëw rek capturer benn modèle am wala gis benn modèle am. Kon ni ma la ko waxee nii, tissu yi ñoo dul yem. Mais wax mën nga ko ñëw, mën na la jox modèle wax, nga ñëwal ko modèle wax, loolu mën na nekk. Mais mën na la jox wax, jox la tissu per, ne la lii laa ko bëggee, mais ak traîne yeeg yooyu noonu yi ngi si créé, mais xam nga mun see nekk, ndax tissu per ak wax dañoo yemul, même coupe bi yemuñu. Mais ñoom dañuy bëgg ñoom daal tissu bu ñu forfait ñëw ni la modèle bi laa si bëgg, toog di la seetaan. Kon ni ma la ko waxee, dañ koy sol, mais mooy loolu ëllëg nit ki romb la ni la diw ku la ñawal lii, mais nga ni ko diw, xam nga fekk ni yow yaa ko jox modèle boobu te teg teg la la koy ñawalee, mais dara du si deñ. Mais ki nga xam ni moom da laa wóolu jox la, moom fu mu génn sol ñun la ku la ñawal, mun la diw, mun la affaire bi rafet na, mooy lool. Mais loolu da ngay am confiance ci ki nga koy jox. Xam nga am na te moom dañuy jox nit ki pour pere ni xam nga booy bi wóolu ma ko wala dara, mais ki la gën a nekk xale teewul mooy loolu daal. Kon ni ma la ko waxee nii rek.
D'accord, léegi yow Dani, dama bëggoon a ñëw ci tailleur yi nga xamante ne ni bu événement jotee daf leen ni leer ni ñoom 20 ñaw lañ mën a ñaw, mais dañuy jël 40 ba 60 ñaw yoo xamante ni leer na leen ni lii mënuñu ko ñaw. Léegi le jour J wala à la veille de l'événement, da ngay gis ay clients yoo xamante ni dañuy ñëw tim tailleur bi mel ni ku yor sa bébé, di leen yàq du n'importe quoi, ah di leen traiter de tous les noms d'oiseaux, alors que ñoom ñoo ko teg seen bopp. Est-ce que yéen loolu dina leen daal?
Si, loolu moom du ma la si nëbb, dal na ma ay yoonu yoon. Ku mel ni Mati rek daal di ñëw fekk ma ñëw ma ñëw fekk maa ngi tëdd si suufu taabal ji noppalu sonn. Événement boobu noonu maa ngi bëgg a dee, ma tëdd ñu fekk ñaw bi maa ngi ko teg nii, may wax booy nii la après teg leen ko. Mais le fait que ñun ko dadi nekku fi, moom mi ngi taxaw di xaar, moom mi ngi taxaw ci taabal ji kii ba yëkkati tànkam di laal rek, tànk bi laal ma, mu ni kii du dadi.
Mais bu ma xëccee, daa toog sama kaw di dóor, toog sama kaw. Xoolal, jour boobu noonu damaa pare, dañoon may dàmp.
Non, yaa tooñ nag, parce que nit ki jënd tissu événement ak événement li ko nit ñi fonkee, mu war a sañse, ñëw fekk ñawoo ñawam.
Non, xoolal, xaw na ma rey. Depuis loolu nag sa laa ko ba, depuis loolu sa laa ko ba. Léegi su ma toogee ba événement bi jub si, ku ma indil ñëw banaa ñenn laay ñoo xamante ni mën nañoo toog 3 jours mu des ci événement bi, ma ñëwal leen. Ñoo xamante ni samay client fidèle lañu, samay client fidèle. Loolu mënoo, parce que parfois dañuy yéex a jot seen xaalis, dañuy xaar xamee ndax dañ lay déggante yow à chaque instant, déggante yow, waxtaan yow WhatsApp ak fu ne, xam nga, naan la bàyyi ma xel. Donc ñooñu mënoo leen a bañal dara. Mais dafa am ay clients yoo xamante ni dañ lay dégg ci terrain bi, après dañuy gis say modèle mu neex, dañuy bëgg a ñëw. Mais ñooñu dañuy teel a ñëw nag. Parfois am na ñoo xam ne dañuy dem ba à la fin ñu bëgg a ñëw pour ñawloo si la, mais su ñëwee yow da nga leen wax li fi ne mënta ne, parce que ay temps man dañ naan suba la ma jël, après jour ji damay toog, ñëpp di def événement, man ma toog ci biir machine bi. Mujj gi ño dañ may saaga, loolu dañ ma koy wax, mais booba comprendre ma, mais à la fin bu ma xamee ni nit ñi ñu ngi may bàyyi xel, xam nga, maa ngi commencé tur bi mi ngi dem, maa ngi def ay événementiel. Donc am na loo xamante ne waratuma ma koy def ci sur le terrain. Looloo tax ma bàyyi ko quoi, mais à l'époque doon naa ko def.
Ne loolu moom, boo nekkul sur le terrain sax waroo ko def, parce que tas yaakaar la quoi. Léegi dama bëggoon a xam, parce que ñëpp xam nañ ni que Covid bi, coronavirus bi, am na benn impact bu néfaste boo xamante ne nii am na ko ci képp koo xamante ni acteur culturel nga. Surtout ci ñun ñi nga xamante ne nii ay styliste lañ. Yéen ñi nga xamante ne foo leen fekk da ngeen di créer, da ngeen war a solal nit ñi, nit ñi di génn. Léegi nit ñi génnatuñu, solootuñu. Léegi yéen, ban impact la am ci seen liggéey?
Instant bi nii, soo gisee instant bi corona bi, lu mu ñuy def lépp dafa metti, parce que instant bii nii ñun suñu liggéey demeetul noonu. Lenn rek moo la siy génne, mooy lan? Yére yi ngay ñëw, tenue góor yi, tenue traditionnelle yi ngay ñëw pour góor, veste africain yi, xam nga, yi ngay ñëw pour jaay ko, parce que dañuy faral di ñëw ay tenues yoo xamante ni, xam nga, à porter la, dañ koy teg, xam nga, sur place. Ñu si bari dañuy ñëw, dañ koy bëgg, dañ koy ñëw jënd. Après ñu koy def ay statut yi, di ko publier si net bi. Après gars dañuy commandé, ñu jëw jox leen. Mais le fait que événement yi di am, comme ni ñu doon def di xat-xatloo si biir atelier bi à chaque instant, ñëwal ma lii, ñëwal ma lii, loolu mënatoo koo gis. Par benn benn ñëw ñaar, xam nga, di la ñawloo, xam nga. Te mariage yi mënatoo ko def guddi gi. Instant ni couvre-feu 21 heures la, donc mariage mënatoo koo def. Ngénte yi soo gisee 18 heures mu tas, xam nga. Kon kii xew ñaari ñëw nga xam ne ñëw wala ñett, ñeneen ñi ña fa nekk ci xew bi benn ñëw lay solo, xam nga. Ngoon gi jot, pare nañ si, parce que guddi gi mënoo solu, xam nga. Te la plupart jigéen ñi Sénégal yëre guddi lañu ëppee, te guddi si amatul, donc mënatoo solu. Parfois dîner day am guddi gi, li ñuy ñëwal ci ay tenue soirée yi ñuy ñëw, xam nga. Instant bii nii dafa kale, instant yi, xam nga, ba affaire bi duggee ba léegi nii, commencé bu mu duggee ba deuxième couvre-feu bi, ba mu duggee ba léegi nii, ñëwaataguma tenue soirée. Te dama doon koy ñëw wel gars yi dem ay soirée, dîner de gala et tout ça.
D'accord. Léegi yow, dañu bëggoon xam, défilé amatul, ngénte, comme il a si bien dit, amatul, mariage amatul, parce que dañuy gis souvent yenn stylistes yi di prôner les ventes en ligne, di ubbi ay compte Instagram, compte Facebook, di def ay statut WhatsApp. Bu ñu ñëwee ut benn égérie bu leen solal, ñu publier seen ay ñëw sur Instagram, am ay commandes et tout. Est-ce que yéen ngeen def loolu?
Waaw, ñoo ñun lu bari ñun si loolu la ñuy liggéey sax carrément. Mais ba démb rek dugal nañ Instagram démb rek. Mais ñun tout le temps ñu ngi si ñaw xew yeeg tout. Mais corona moom, bis buñ ko tuddee rek, ah, téer yi xaw a am problème, ndax gars yi dañuy jàpp seeni date. Mais date yi bari ñu ngi ñu jàpp nii yoo xamante ni ay mariage la woon, ay baptême nii. Mais da ngay mujjee ñaw sol ñaari, après maanaam su Yàlla defee jàmm nga xewaat. Mais lu si ëpp am na ñoom te ni ñun corona bi su ñëwee moom dañuy am problème, maanaam da ngay ñawantu nii rek, mais du tax ñaw boo xam te da nga si am plaisir, ndax ñaw balaa muy neex nga solo ko xam te ne day génn génn dem dëkk ak dëkk, wala mu génn sax si benn milieu taxaw. Mais temps bi moo la dul may loolu, ngay génn dem distance. Xam nga, am na ñu ñawal weekend bi passé, mais am na xaaj bi yëpp soluñu seeni ñaw. Mais feebar bi, ndax ñooñu jàppoon nañ, après jàppoon nañ date, mais après affaire bi ñëwee, suñ la ñawalee ba six ñaw, munoo sol six yëpp, ndax da nga dul am fa foo ko solee. Mais ñay dem tey ji suñ déggee feebar, duñu mën a dem, seen parents du leen mën a bàyyi, xam nga. Mais looloo tax corona bi moom Dañuy laal si benn côté, même tailleur yëpp, mais ñun Yàlla dimbali nañ si benn côté boo xamante ne ñun moom dañuy job moom. Yàlla defar nañ loo xamante ne ñun dañuy job, mais corona bi ñuy waaw.
Léegi yow Dani, dama bëggoon xam lan ngeen apporté ci feebar bi, parce que gis nañ ku nekk rek ci li nga li la Yàlla may, ci loolu ngay participer ci feebar bi. Ñun ñi nga xamante ne nii dañu Yàlla dañu may la voix pour parler, ñun ñu ngi jéem a sensibiliser. Ñi nga xamante ne nii ci santé lañ nekk, ñu ngi jéem a bay seen waar. Yéen ñi nga xam ne ay styliste ngeen, lan ngeen apporté ci feebar bi?
Waaw, man li may apporté ci feebar bi dafa bari trop, parce que maire Tivaouane bi, Diagne Sy Mbengue, dañuy contacter à chaque instant pour ñu koy ñëwal ay masques. La fois passée, bu ñu ko ñëwalee 10 000 masques, mu koy séddale. Après dañu ko dañuy def suñu participation. Après ñun tamit dañ ko ñëwalaat yeneen 10 000 masques, xam nga, daal ko koy yóbbul, mu koy jox population bi. Ensuite damay ñëw ay masques yu bari yoo xamante ni dama koy teg atelier, xam nga, pour le fait que am na yoo xam ne dañuy ñëw naan jaaxa masque, defaral ma masque, soo ñëwee rek dañ lay jox, xam nga. Ba pare dañuy wut ay gel yoo xamante ne à chaque instant dañ koy jox population bi, xam nga, di leen ko may, di leen ko toucher, parce que loolu mooy suñu devoir. Parce que Yàlla si lay may dara, di la suturaal si benn dara rek si métier, nga am si as tuut, loolu war nga see dimbaliwaat ñeneen ñi. Moo tax chaque jour dañ ciy def suñu participation, parce que le fait que ñu def suñu participation, bëgg feebar bi gaaw jóge fi moo tax. Mais su fekkoon loo xamante ni, xam nga, nekku fi, dañ ko def. Mais bëgg feebar bi jóge fi moo tax à chaque instant ñi siy jàpp di ci def li nga xam ne moom suñu doole moom la ñu may. Noonu la fa demee.
Voilà, chers téléspectateurs de Lentimode TV, l'émission tire à sa fin. On va juste les laisser le dire leur dernier mot avant que may jàll ci sama troisième partie émission, parce que man troisième partie bi bokk na ci partie bi ma gën a neex ci émission, parce que partie roubé laa ko tuddee. Léegi dama leen di bàyyi ngeen wax seen mot de la fin, ngeen tàggatoo, parce que comme bu leen yéen xam naa téléspectateur fàtte woo leen ko, mais question yi balaa ma kaa posé, ñoom dañuy tàggoo ba pare. Nga xamante ni nii su ma paree rek, su ma leen posé sama question ba ñu répondre, du ñu am temps riposte. Léegi tàggool, Dani.
Oui, maa ngi tàggu Matina, di tàggu sama caméraman yi. Ah waaw, sonn nañ trop nag. Waaw, di remercier nag sama yaay, parce que lépp moom la. Di remercier sama yaay bu baax, sama grand frère yi, Pape Djibi Agne, Matar, ñoom Adama ak sama sœur yi nga xam ne ñu ngi may jàppale à chaque instant, surtout Ndiaga Euro. Ndiaga Euro mi ngi def lépp si ñun, parce que à chaque instant mu ngi ñuy jàppale, di ñu dooleel, lu ñu soxla mu ngi koy financé pour ñu dem si kaw. Ndiaga Euro, donc amuñu fayam, xam nga. Waaw, di sant Tivaouane gépp. Waaw, di sant Zane Couture. Waaw, moom fu ma dem mu topp ma, moom lu ma bëgg rek da koy def, moom bañalu ma dara. Donc dama koy remercier à chaque instant parce que auma fayam, waaw.
Voilà, monsieur, quel est ton mot de la fin?
Waaw, ñun ñu ngi leen di remercier yéen ñii sax, yéen ak déplacement beeg yooyu, mais ñu ngi gërëm tamit waa Tivaouane trop. Maa ngi gërëm sama yaay, di gërëm Sora Faye, xam nga, di gërëm ñëpp. Waaw, li nga ko waxee nii rek, Njaga tamit, Njaga Euro, ñu ngi koy gërëm bu baax, ndax fu ne suñu di day taal otoom, moo ñuy yóbbu, moo ñuy defal lépp tamit carrément. Mais ñu ngi gërëm bu baax, ñu ngi gërëm yiyaa bari tamit. Mais non, kontaan nañ, kontaan nañ si déplacement bi instant bi, waaw.
Ñoo ko bokk, parce que Lentimode TV moom loolu la fi nekkee, loolu mooy taxawaayam ci fépp fi nga xamante ne nii moo di Thiès, ci alentour bi, ci yeneen régions yi ak ci sous régions yi. Dañuy wër styliste yi, bépp styliste boo xamante ne nii nag ràññee nañ la ci sa koñ wala ci sa gox, ci liggéey bi ngay def, ñu fekk si la, am ak yow benn waxtaan bu ndaw a ndaw a ndaw. Léegi nag, puisque man benn question roubé laa préparé woon te ñaar lañ, day gën a neex rek. Léegi choisir leen, parce que kenn daf may defal benn bêtise temps booyam, kenn léebal. Yéen choisir nag. Kenn daf may raconter benn bêtise temps booyam boo xamante ne nii du ko fàtte à jamais, kenn léeb ñu ruube fii balaa ma tàggatoo. Aïcha Dani, commencé.
Lan laa war a raconter? Ah, lan wax ma lan laa war a raconter instant bii nii.
En tout cas daal, bêtise temps booy daal laa bëgg.
Bêtise temps booy.
Booy, kenn léebal ma.
Oh, yaa ngi wax lu doy waar, parce que xam ban bêtise laa lay raconter. Loolu moom su ma ko waxee sax, Tivaouane ñëpp dañ ko xam, ndax ñëpp xam nañ ko, mais dañoo xamul lan mooy réalité bêtise bi. Ma nekk arabe di jàng, benn Oustaz Diouf moo ma yor di ma jàngal, mais damaa dotoon tellement, damaa dotomoon ina anzey naakal ma yem fa. Mais pour ma wax ina anzey naakal, c'est tout un problème. Su ma waree wax ina anzey naakal, dama naa xanaa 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 mi ngi jigéen nag. Oustaz bi jaaxle saa bi woote rek, xoolal, day jaaxle. Saa boo ñëwee rek, xanaa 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 xanaa, xoolal mu mer.
Mujj gi nag, xoolal, benn jour ma toog, ñëpp mokkal, mokkalu ma, parce que mokkal naa saar ba, mais pour ma jàll si étape Ina bi moo ma yéem rek. Benn jour muy wax ak kii waaye ba ñëw, dama leen ngeen woon ma Ina, ngeen wax ko mu ñëw rek. Arab ba tàmbali Ina, Ina, ñëpp tuddee ma Ina. Ba léegi tubaab bu ma tourné, gars yi dañ naan Ina, Ina, Ina. Mais gisoo saak bu may dugg si femme bi naa ma Ina.
Ah d'accord.
Temps booy mooy temps, xoola, boobu la théâtre bi doog a génne Ina ni ma xuma lan ak lan rajo moom mooy paa yooyu noonu.
Je m'en souviens.
Boobu lay doog a génne instant boobu noonu. Xoola, bêtise boobu laa fàttaliku moo ko def tur ba law nag. Ina Angena ko mosuma ko man.
Léegi passel ma ko micro bi moom nga choisir: danga may raconter sa bêtise temps booy, wala danga may léebal, wala man ma xool question bu ma neex ma posé la ko. Te question moom su ma la ko posé moom da ngay répondre rek, jox ma sama micro.
Waaw.
Ma posé la sama question.
Waaw.
Léegi yow, ni ñu la gisee nii, xale ci awa ni moom, xam naa ne moom topp nañ la parce que comme on le dit, boo nga jantal nga, macha Allah. Léegi instant bii nii, ñaata gel nga am?
Waaw. Non, instant bi man benn gel rek laa am.
Nu mu tudd?
Dieynaba.
Kii jël na risque de.
Ah.
Kii jël na risque, joxe na tur bi. Léegi nag man xam li ma si leer mooy damay jël samay bagage, jox ma sama micro, jox ma sama micro, damay jël samay bagage rek dem ñibbi, bàyyi la fi nag. Xam naa ñu des ci ñoom Awa ak ñoom Kumba ak ñoom Rama ak ñoom Daba. Ah, ñoom xam naa moom soo paree dinañ raak. Léegi comme ni ma leen koy daxee saa su nekk rek, maa ngi leen di jox dig day ci beneen émission Style de vie, ci beneen ak beneen styliste. À très bientôt, téléspectateurs.
La vie est un choix, la vie est un choix.